يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
يا من يراجى للشدائد كلها، يا من إليه المستكى والمفزع.
يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع.
يا من خزائن رزقي في قولكم أمن، فإن العير عندك أجمع.
يا من
Allah qul wadari lwujuda wa ma xawa in kunta murtadan buluga kamali. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi àddina bi yëpp, soppi sidna Muhammad yëpp, ñi ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di bége, ñi ngi ñaan Yàlla nañ Yàlla tëbb leer yonent bi sunu soppe bi. Tabarakallahu, ñu ñëw nag dellu si. Tabarakallahu, lanu daan yëkkati yëkkati ñu muy liggéeyu yonent bi, njabootam yi, tabarakallahu, njabooti sunu responsable moral, sunu sëriñ Cerno Hamidou Yoroban at Tijani bu Cerno Mouhamadinil Bachir Cheikh Oumar. Tabarakallahu, liggéeyam ba ca njabootam yi moo dellu seeti incha allahu, di waa daayira Safinatu Saadaat bu Caaroy Kaw. Mbokk yi, guddi ga ñu daan amal muy tàkkusaanu Sayyiduna Muhammad, ñu koy amal ca Caaroy Kaw ci jàkkaarloog SGBS bi Cerno Njaay. Yàlla dogal ren ñu koy def nag incha allahu, mu yemoo la 29 février. Bis baa ngoog, ñu ciy woo mboolem soppi Sayyiduna Muhammad incha allahu. Sëriñ bi mooy ñëw présider ko. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm. Bu ko defee nag, dëkk bi yëpp, waaye njaboot yonent bi yëpp, Safina yëpp FM yëpp, Safina yi ci àddina bi yëpp, ak mboolem njaboot Cheikh Omar, njaboot Cheikh El Hadj Malick, dinañu ñëw ak mboolem soppe yonent Yàlla Muhammad, ñu waajal bis bi. Bu ko defee ñu ñëw teertu lañu suñu sang boobu incha allahu. Kay amal waxtaan wa mooy oustaz Pape Makhtar Sylla bi ngeen xam ci xadara bi. Bu ko defee mu war leen waxtaaneel xilaasu zahab ci ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi incha allahu. Ci septième chapitre lay doon incha allah. Bu ko defee nag, lu jiitu loolu, waa kër yonent Yàlla Muhammad, sëriñ Issa Laay Njaay ak groupam yépp danañu ñëw bàkk yonent bi, waaye bàkk Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, wayal leen seen mag ñu baax ji incha allahu. Bu ñu ca bàyyi ko nag incha allahu, Pape Makhtar def waxtaan bi, sëriñ bi ñëw présider jataay bi, ñaanal dëkk bi, waaye ñaanal jullit ñi, du waxtaanaat ak njaboot gi incha allahu. Le 29 lay doon, samedi incha allahu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam, mu tàmbali ci bismillahi rahmani rahim, ñu yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye ñu ngi ci woo mboolem kuy soppe yonent bi, fu waay nekk, ñu ngi lay wax bis boobu di bis Seydina Muhammad incha allahu. Loolu moo nekkoon kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole jégal. Si ndigalu suñu président El Hadji Sini Ndiaye, Safina ñëwati na ci bésam bi mu doon amal chaque année. Ren nag ñu dugg suñu septième édition incha allah. Waaw, di ci woo nag mbokki jullit yi ak mbokku daayira yëpp yi dëkkeek ñun ci banlieue bi ak Dakar ak fu ko wër. Ñi ngi woo ñëpp ci bés bi. Waaw, particulièrement di woo monsieur le maire Bara Gaye mi ñu dëkkal, di woo monsieur le ministre Amadou Hott, di woo chef de village Sini Mbaye Dia, chef de village yu Laayeen, ñi ngi leen di woo, di woo imam raati bi, di woo mbokku jullit yëpp, mbokku daayira yi, bàyyiwuñ kenn. Bés bi nag ñu ngi koy amal le 29 incha allah, muy samedi, tolloog samedi, ñu koy defee fële ca place publique bu Thierno Ndiaye bi, ci mairie bi lañ koy defee. Ñi ciy woo nag mbokku jullit yëpp, mbokki pas-pas yëpp, ñu ngi leen ciy woo. Waaw, ñu koy amal, ñuy def wàcce kaamil bi incha allah samedi si suba gi dinañ wàcce kaamil foofu. Bu ñu demee ba ngoon gi, mise en place bi 17 heures la incha allah. Issa Laye dina ci ànd ak groupe am. Ñu ci woo ñëpp nag. À partir de 17 heures la mise en place bi si lay commencé incha allah. Ñi wax na ko ñëpp bàyyi xel, niñ ko doon defee rek lañ koy defee. Oustaz Pape Mokhtar Sylla moo koy taxawee, mooy def waxtaan bi. Issa Laye ak nabiyen yi nekk yëmbal yëpp ànd ci. Waaw, jégalu de. Waaw, Issa Laye ak waykatu yëmbal yi ñoo koy taxawee.
Ñi ciy woo ñëpp ñëpp ñëpp, képp koy tàggkatu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sa bés la, ndax Safina dafa nekk Safina waykat yeeg ustaas yi. Kon ñi ngi ciy woo ñëpp. Waaw, kon ñi ngi ciy woo ñëpp incha allah, ñu bàyyi ko xel, ñu koy def nañ ko daan defee. Waaw, muy am samedi le 29 incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Di wax rek ci turu présidente Soxna Fatou Diop. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar waa Safina yëpp. Ñu ñëw rek di annoncer suñu journée le 29 février 2020. Ñu ngi woo rek suñu mbokku jigéen ñi, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, soxlañ seen teewaay yéen ñëpp, ndax ki fay teew jar na ko, ndax surtout Cheikh Omar la. Ñu ngi leen invité yéen ñëpp, waa banlieue bi, waa Pikine, Guédiawaye, Dakar, bàyyiwuñu kenn daal. Képp ko déglu suñu annonce rek ñu ngi lay woo, képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu ngi lay invité yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokku jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokku jullit yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal réew mi yëpp, di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Yàlla bokk nu jéggal. Di wax ni Yàlla dafa dogal ñuy jublu benn xew-xew bu rëy boo xamante ni nii waa Safina ñoo koy def, bu Cheikh Omar bu Thierno Hamidou Yero Bane. Ñu ngi koy defee fële Caaroy Thierno Ndiaye, ñu ngi koy préparé di ko def le 29 février incha allah, di ci yëgal mbokki jullit yëpp, di leen ci invité, di ci invité daayira yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal nekk fële ci Caaroy, ñoom ñëpp ñu leen di invité ci bis bi. Seen taxawaay soxla nañ ko foofu, ak waa Bourde populaire bi ak ñëpp rek ci wàllu organisation seen taxawaay. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di bàyyiloo xel bis bi pour ñu ñëw teeru lañu suñu gan gi nga xamante ni moom lañ am, muy suñu sëriñu daayira di Thierno Hamidou war fa ñëw. Ñu woo waa Yëmbal yëpp rek ñu génn ñëw teeru lañu ko comme niñ ko defee woon daaw rek incha allah. Ginnaaw loolu nag ñu wax ni ci wàllu ci way Issa Laay moo koy jiite, moo groupe am yëpp rek, ci wàllu waxtaani Pape Makhtar Sylla moo koy def. Ñu ngi def thème bi moo ngi nekk Xilaasu Zahab, ñu nekk ci septième buntu bi. Bu ko defee rek ñëpp ñëw bàyyi ci xel incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
يا أكرم الأفراد والأغيان، مثلي بمثلك نملة قد قطبت نفسا لداود بغير لساني، فأجب بلطفك لا بعين تتري، إن التتر هادة شكراني. هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان.